Hadj Diouf Adja Ngok, Adja Ngok. Ñu koy jël pour mu dugg. Eh dans saa nank rek, nank nank. Sécurité bi la, waaw, noonu la, sécurité bi la, dag leen di may sécurité bi ngay buux de. L'information à temps réel, sécurité bi mooy buux. Ànd ak maître El Hadj Diouf, ànd ak maître El Hadj Diouf, ànd ak maître El Hadj Diouf, Rak Tak TV. Eh ndey ji réew, waa ji daf maa buux. Ànd ak maître El Hadj Diouf, Rak Tak TV la, Rak Tak TV, Rak Tak TV. Adji Sarr mi ngi noonu, xam naa day soog a dugg si tribunal. Ànd ak maître El Hadj Diouf, ñu koy filmé. Adji Sarr ngoog, mu ngi soog a yegsi biir tribunal, macha Allah. Dégg nga, nee na il dit oui au procès, il dit oui au procès. Nañ dem, il dit oui au procès. Waaye day ji réew, sécurité bi de, te ko jege gaay wàccee la.
Avec l'avocat maître.
Il dit oui au procès. Oui au procès la wax.
Oui, vive la vérité.
Oui au procès.
Vive la vérité.
Rak Tak TV. Ma ngoog.
Adji Sarr moo sol lu weex la di dugg si biir ak maître, voilà.
Adji Sarr ngoog di dugg si, dugg na.
Ànd ak Gabriel Kane, mu ngi noonu.
Seet nañ fi léegi tamit kii di Gabriel Kane. Seet nañ fi tamit Gabriel Kane. Ndey ji réew.
Maaleykum wa rahmatullah. Gis ngeen maître El Hadj Diouf de ak waa CODAS yu ñàkk fayda yi dañ doon théâtre. Léegi xoolal ñi nga xam ne fayoon nañ leen, ñooñu ñëw nañ jël seen xaalis, ñibbi nañu.
Ay maire ak ay booy yu fay suñu fay.
Sànni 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 affaire yi fii, pancarte yaa ngi nii. Gis ngeen, xam nga rek boo nekkul si dëgg quoi, ay caaxaan la quoi. Gis nga sa waaye ngi nii di ko xoos, ñoo ngi nii fii lan leen ko jugal, tribunal waa ngi nii. Dem nañ ñibbi, danoo ñëw sànni ko fii, lekk seen xaalis, fay nañ leen xaalis bu bëre, ñoo ngi nii. Même Sénégal gu dëgër, Sénégal gu dëgër, xam nga nit ka nga xam ne mënul am genn wàll liibaru suukar, boo ko fayee 5000 ni ko kan dem tribunal rek nga teel ma pancarte bi. Waaw, ku mënul am genn wàll liibaru suukar du réew frère, mooy ki nga xam ne mënul am genn wàll liibaru suukar, boo ko fayee 5000 ni ko teel ma pancarte 2 minutes mu jël. Looloo waral li
Nga xam ne ñun tey dañoo bàyyi suñu liggéey. Yor nañ soxna, yor nañ la, bàyyi suñu liggéey ñëw pour assister Ndeye Khady Ndiaye.
Du lu gën a gore.
Na xam ne nag moom yii muy def nii na ko tegee ne la ñun ay jeunes lañ dëkk ci réew mii.
Lu leer.
Dawuñu, laqatuwuñu.
Lu leer, lu leer.
Suñuy visage la ñuy wane. Ñoom nag dañ leen a jël ñu takk seen masque seen kanam ba kenn mënu leen xàmmee. Ñun nag dañuy xàmme, da ngay xàmmee suñu visage. Kafuñu, fawuñu, nañ jël caaxaan gi teg ko ne sinon Macky Sall nara leen la pale dañ lay fekk nga comme ni nga waxoon Abdoulaye, dañ lay fekk pale.
Délogé la.
Mu jeex tàkk.
Waaw, incha Allah mu ngi nii, nii la demee nag. Kon ñeena ko gisandoo fenn, ñoo ngi nii, amul lenn luñ si kii. Ay caaxaan la, ay caaxaan.